Nekkul loo xam dañ ko war a wër, parce que li muy xool yépp mi ngi ci table am. Donc li des mooy ñu wër enquête yi, baral enquête yi, wala xool exemple nan la mën a def pour yëf yi gaaw. Mais parfois nag, Fatou, waxuma moom Ousmane Diagne loolu moo ko fa yëkkati. Dina am yenn ministres yoo xam leen yëkkati, ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moom mooy seenub liggéey. Dina am ne ñoo xam ne leneen moo leen fa yëkkati. Moom nag xaw ma ci ñoom ndax ci catégorie boobu lañ koy boole am déet, mais ñu bari ñoo la gënoon xam ne remaniement bu amee, poste bu ñu nekkoon duñu fa toogaat, parce que peut-être que ne am na yenn yoo xam ne ñoom ñoo koy yëg ak ñeneen ñi leen fa teg, wala ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, wala ñi ñu nga xam ne ñoom la ñu ñoom ñoo leen jiite. Mais lu ci bari daal ci ñoom, te man sax man jàpp ma man personnellement que ne dossier yi moo ko fa yëkkati. Jàpp ma loolu, xaw ma nag lan moo ko fa yëkkati.
Loolu xam naa dina ci ñëwaat, mais beneen muy Jean Baptiste Tine.
Oui.
Un ministre de l'Intérieur boo xamante ne gis nañu quand même yenn jéego yi nga xam ne daf koy def, même si peut-être li ci biir mën nañu bañ a xam lépp, mais très présent quand il y a des manifestations religieuses. Et aussi gis nañu li amoon te ñu brutaliser benn ndaw, takk der yi def ko rapidement, il a réagi après la réaction du président de la République pour ñu jël ci dogal. Aujourd'hui moom également, lu ñu jàpp, lu ñu war a xalaat ne tey moom moo war a mën a tax ñu tëbal ko?
Waaw, xam nga nag, ministère de l'Intérieur dafa am xaw a am ay réalité, te ñoom ci seen biir dañ koy faral di ko wax. Gis nga, ñoom ñu ci bari, Jean-Baptiste c'est un gendarme. Mais ñi nga xam ne ay policiers du ñu nangu gendarme di leen jiite. Ba ci administration pénitentiaire, da ngay gis ne ñoom dañu bëgg ne corps bi nga xam ne ñoom foofu lañu nekk, kooku la ñuy bëgg bu jiite leen. Donc bu fekkee keneen dafa ñëw rek, day am problème. Te ma gis ne wax dëgg Yàlla, mi ngi doon def ay jéego comme ni nga ko waxee, non seulement ci période yi nga xam ne ay gàmmu, ay màggal day am.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dalal nag, mu doon sa dalal bu njëkk ci Solo Média Group de Africa 7 di 90.7 fii ci Ndakaaru. Tey gis nga ko, moom mooy remaniement ministère.